Bokk na jiite na ko, bokk na ca fu ñuy wax Laxyaan, xaswatu Laxyaan, Bani Laxyaan, dégg nga, ma ngi nekk fi rabii lawal sanata 60 min al hijra, atum 6 ci gàddaay, dégg nga. Na Ibnu Ishaq nag nee na ci jumaada luula la, te boo 6 weer moo am ci ba ñu gëjee ci affaire xarbu Xuraysata ba xaswa Xuraysa, 6 weer lañ ca teg. Nee na Ibnu Hazm nee na loolu li wéer mooy ni ci juróomeelu at la. Nee ñu yonent ba dafa am lu ko metti torop ci Aasim Ibnu Thabit, jàq na ci ñoom ak asxaabam wajdan shadidan, njàqare lu tar. Fa awhara, mu feeñal ni annahu yuridu Shaam, mun leen mu ni mu wone ci zaahir mu ni Saam la jëm, taxut mu ni leen Saam laay dem, waaye maanaa dafa leen tawriyaal, te loolu ci min xudail xarb, ci ay naxee xare la bokk, nga bañ di leeral sa mbir say noon di ko gaaw xam. Wa askara fi mi'ati rajulin wa maahum 20 farasan, 100 góor yu am 20 fas. Wastaxlafa ala almadinati Abdullahi ibn Abi Ummi Maktum silmaxa. Nee na mu dal di gaawal doxam xata intaha ila batni Xuraan, ci batni Xuraan, dégg nga, mu benn xur la bu nekk ci diggante boobu daal, bayna Amajja ak Osfaan, 5 kilomètre la. Xaytu kaana musaaba asxaab yi, foofu la ñu gaañe woon saxaabaam yooyu nga xam ne amoon na ca naqar wu metti, Asim Ibnu Thabit ak ñamu àndaloon, dégg nga. Ba mu ca demee, ahlu Raji alladina ñu nga ne qataloo, ñoo reyoon bi biiri Mauna, ñoo reyoon, ñoo leen reyoon ca biiru Maunata. Fa taraxama alayhim, mu ñaanal leen yërmande, wa daa lahum, mu ñaanal leen. Nee na fa samiat Banu Laxyaana, Banu Laxyaan dégg ni yonent bi ñëw na fi, fa haraboo, ñu daw fi ruusil jibal, fa lam yaqdir minhum ala ahad, munu leen a jàpp. Fa aqaama yawman aw yawmayni, dégg nga, yabasu saraya fi kulli naaxiya, summa xaraja xata ataa Usfaana, fa baasa Aba Bakrin fi asharati fawarisa litasmaa bihim Quraysh, pour Quraysh dégg leen, fa yad'iruhum, ba maanaam fa yad'arahum, mu di leen tiital daal. Aywa, loolu la ñu def. Nee na ñu dikk fu ñu wax Ruda, ruka, fa aataw Kuraa, dégg nga, Kuraa, nee na Kuraa alxamim, dégg nga, walam yalqaw kaydan, maanaam daje wu ñu xare daje. Wan sarafa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ila almadinati walam yalqa kaydan, dajewul ak daal pexem noonu, xeexul, deful dara. Wa huwa yaqulu, mu naan: aa'ibuuna taa'ibuuna aabiduuna li rabbina xaamiduun. Wa xaaba anil madinati 14 laylatan, 14 guddi nekk na ci àll, waaye taxul nag bisu Banu Laxyaan boobu daal xaram xare amul. Xudaybiya nag bisam ñëw na. Xudaybiya nag ma ngi sore Màkka 9 kilomètre. Alayhi salaatu wasalaam, yonent ba génn na jëm ca bisu altine ci waxtu terute weeru diggi, sanata 60 min al hijra. Nee na lil umrati, pour bëgg a umra ji Màkka moo ko tax a jóg. Wa axraja maahu zawjatahu Umma Salamata radiyallahu anha. 1400 ci saxaaba yi la àndal. Am na nag ñuy wax lu wooteeg loolu, waaye loolu de siiw na. Mu bàyyi ca dëkk ba Ibnu Ummi Maktum ba tey. Dégg nga, nee na xisa bi lu gudd la, nee na duñu ko topp lépp sax, waaye daal Sore wu ci daal, ndax bokk na ca xise ba nag lu nu mën a teewlu, moom nag gàttañ lu na ci foofu. Waaye waa Màkka ba ñu déggee ni yonent bi mu ngi ñëw, dañoo defe woon ne day xeex si ñoom, ñu tiit yebal maanaa ni day dugg si ci dëkk bi, ñu ni loolu duñu ko nangu. Daal di yebal nag Suhayl Ibnu Amr, moo ku mën a wax la woon, porte parole la woon ci ñoom. Mu daal di ñëw, ba mu agsee fekk fi yonent saxaaba, mu ni ko daal waa dëkk bi li ñu wax daal, nee nañu dañoo bëgg daal nga dellu tey ak mbooloo mi nga àndal, bëgguñu nga ñëw ren. Su ko defee bu déwénee ñoom ñu génn dëkk bi balee nag moom, ngeen amee dëkk bi 3 fan def li ngeen di def ba matal, ngeen génn ñu dikk, ndax ñoom duñu janoo yéen ngeen di wër kaaba géeg di def lu leen neex. Yonent ni ko danga leen xamal ni man dikku ba fekk yebal na ca Alin, ni ko soo demee nga xamal leen ni dikkuma pour dara, damay siyaare si néegu Yàlla dellu. Ba mu demee Aliyun ñu téye ko fa ab diir dikkul te nanguwuñu, dégg nga. Gannaaw gi yonent dégg ci dégg-dégg yoo xam ne ndeke Yàlla def na wérul, ñu ni kat Quraysh dañoo faf rey Aliyun. Yonent bi nag jóg ni saxaaba yi kon Usmaan laa wax, damaa juum, Usmaan Ibnu Affan laa wax, dégg nga de, damaa juum. Waaw, noonu la ñu mu ne comme rey nañu Usmaana nag, nañu xeex ak Màkka ba mu jeex, nañ jaayante ci loolu. Saxaaba yi dikk fi garab gi nga xam ne fa la ñu nekkoon dal fa, ñu jaayanteeg moom ci kaw xeex ak Màkka ba ñuy jeex, mbaa Màkka ñoom jeex, ndéem rey nañu Usmaan. Ndeke reyuñu Usmaan, dafa fa tag, dañu ko fa tagloo, waaye ni ko dañu ko daal yow daal soo bëggee Kaaba gaa ngi ñëwal def tawaaf. Usmaan ku am famille la ci Màkka, te it ñu ñu weg lañu Banu Umayya. Mun ñu ni ko soo bëggee yow nag nga def tawaaf, waaye yoneen moom duñu ko bàyyi na dem ba déwén Muhammad. Usmaan ni day moom day feeg yoneen tawaaful, moom du jéem sax a tawaaf, ci yonent rek lay topp. Ci diggante boobu nag ñu dégg ni yonent dégg na mbir mi ba mu nga préparé ak saxaaba yi, ñu tiit mbir ma sotti, ñuy yónni seen porte-parole boobu di Suhayl Ibnu Amr, mu dikk nag ku mënoon wax la. Ba mu dikkee mu daldi wax ak moom ni ko li ñu wax daal dañu bëgg nga dellu ren ba déwén. Yonent bi ci bëgg jàmmam ga may ko ko. Dégg nga, saxaaba yi ni ràcc fi suuf, rawatina Umar Ibnul Xattaab. Fekk boo yonent wax na leen gént ni gis naa nu dem ba def tawaaf wër Kaaba ga, dégg nga, def sunuy mbir. Ba ñu naree dellu nag, Omar nee na dugg sikk sàkk dugg na ma fa boo xam ne maara day taali, Yàlla tere musiba la, ndaxte jaaxal na ko nu yonent naan danañu dem gis gént naa gis ñu dem ba tawaaf wër Kaaba ga, nan leen dem nu dikk ba fii jege Màkka di wàññi ko di dellu, loolu na mu mënee am. Daldi dem ca Babacar ni ko xanaa du mooninu woon, xanaa du mooninu woon gis naa nuy tawaaf wër Kaaba ga ca Màkka. Mu ni ko waaw, waxoon na la dat ba bis ba. Nee na mu ni ko déet, mu ne waa ji la mu waxoon dana am. Seetal gëmu Abubakar ka. Ñu daldi defaru, yonent ni leen nan leen yeewiku fii sunu armal, armaloon nañu, yeewiku leen te loj seeni addiya. Saxaaba yi ni rim, kenn jógul, kenn yënguwul. Mu wax wax wax, kenn jógul, kenn yënguwul. Mu dem dugg ca néegam xayma ba ca àll ba, wax soxnaam si mu àndal Ummu Salama ni ko man de jaaxle naa. Mu ne waaw. Mu ne ko gaa ñi wax naa leen wax rey leen seen addiya yeewiku, kenn toogul. Mu ne ko bu ci wax dara, jógal dem, bu ñu la gisee nga rendi sa addiya ñëpp dana ko def, waaye demal rek. Te mu ne ku jigéen joomoon xel. Yonent daal di bañ a werante, daal di dem rendi hadiyaam watu. Ku nekk daal di tëb nag song sa addiya, rende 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 jar, ñu daal di d'accord ak moom. Waaye daal Suhayl Ibnu Amrin nag la mu wax ak moom, ñu ni nañ ko bind. Mu ne Alioune kay bind, Alioune mën na bind. Alioune tàmbali ba mu bind ne haada ma aahada alayhi rasul Muhammad rasulullahi wa Suhayl ibn Amrin maa man maa qawm. Suhaylu ni ko Muhammad rasulullahi ji moom duñu ci baase, duñu ko nangu. Loolu moom du dangay wax ne daal lii la Muhammad doomu Abdallah digge waa Màkka ci Suhayl ibn Amr, li Muhammad dige ak Suhayl ibn Amr, loolu laa wax. Waaye Muhammad rasulullahi nun suñu nangu woon ne rasulullahi nga xam nga ni néegu Yàlla bi duñ dox sa digg ak moom. Yonente ni ko Alioune effacel, wax na bàyyi ko, effacel ko Muhammad rasulullahi ji, waxal Muhammad ibn Abdullah. Aliou nag ni ko loolu man mënuma ko de, mënuma far sa rasulullahi ji mukk. Yonent alayhi salaatu salaam di ko waa wan ma rasulullahi ma far ko.
Mu ni ko diggante bii ba fii lii moo di rasulullahi ji. Yonent bi jàngul, ummi la, mu daal di ko faral boppam moom. Loolu ñu ni foofu cosaana ngoog boo xam ni ndeke xorma dana moo gën a far imtisaalul amr, nangu ndigalal kilifa, xormaal kilifa ga ba doo ko xañ teraangaam. Nee ñu ndeke moo gën sax mu sant la nga daal di nangu def. Alin ba ko yonent bi santee nanguwul, ndax ni man de sa Rasulullah ji du maa koy far mukk ci àddina, ndax ormaal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo tax. Kooku adab la boo xam ni ulamaaw yëpp gën nañ koo rafetlu ci moom, mu nangu woon daal di far Rasulullahi ja, te fekk yonent ko ko digal, yonent moom faral boppam. Waaye daal ba diwoon daata dikk, la ilaha illallah, ca la xew-xew xewe yoo xam ne xam nañu ni yonent bi rek mooy ku jara àndal. Ca la fatxu Màkka faf xew, ndaxte kóllëre ga Banoo Bakar ak Banoo Xuzaa, dégg nga, dañoo àndandoo woon, ñii dugg ci xilfu rasul, ñii dugg ci xilfu Quraysh, te ñoom it nag ñu daan am ay affaire ci jaahiliya. Yàlla def ñu neeti tàcc dajale Quraysh daan sàcc dimbali ji seeni ña nga xam ne ñoo di seeni paar. Dégg nga, loolu ci xisa yi mu gàttal ni bu nu ca dem. Looloo nag ñooña xeloo ca seen shaa'ir dikk ci yonent alayhi salaatu wasalaam di ko wax ni nu Quraysh def. Yonent bi ni laa nasarani llahu in lam yansurkum, daal di santaane ni nañ dem Makka, Yàlla bu ma Yàlla dimbali su ma leen dimbaliwul. Daal di jóg nag woote xaswa bu jëm Makka de. Loolu moo indi fatxu Makka. Gis nga la ca génne, tabarakallahu. Diggante boobu ci at moomu li fa tuub kenn xamul nu mu toll. Ci gàttal daal loolu moo lanu mën a teewlu lu nu wax ci Xudaybiya. Mu teg xaswatul xaaba. Xaaba nag, foofu la Abu Zarr saxaabi bu mag bi dëkkoon. Moom nag ña ngi ko laqabe doomam ji ñu wax Zarr. Zarr moomu ci xaaba lañu ko reyee. Dégg nga, Uyaynatu bnu Hisn ak ñamu àndaloon ñoo ko rey ci xaaba. Moom la boroom ansaabu arab naan zarrun qatilul xaabati almardiyu bihi Abu zarrin huwa almakniyu. Nee na ki ñu rey ca xaaba te mooy Zarr, moom la ñuy kon yaale Abu Zarr, baayam Jundub Ibnu Junaadata la tudd. Du nooy turama Abu Zarr, du Jundub Ibnu Junaadata la tudd, ñu di ko Abu Zarr, bàyyi Zarr. Zarr moomu la ñu rey foofu ci xaaba. Xaaba boobu lay wax léegi xaswaam. Xaaba fan la nekk? Danañu ko tudde Zi Qarat bi fatxi ra. Zi Qarat ndox la, Zi Qarat ndox la moo xam ni diggam ak Xudaybiya nee ma ngi war tolloog 12 kilomètre bariit. Nee na Rabiu lawal lañ ca demoon, atum 6 moo jiitu kon Xudaybiya moom. Nee na Buxaari yi moom li mu wax, nee na sax xaswatu Zi Xarat boobu ñuy wax xaaba, nee na moo jëkk Xaybar, moo jëkk Xaybar 3 fan rek. Aywa, xayba xaaya su ko defee nag mu teg ca ban xaswaati Xaybar, Waadil Qura. Waadil Qura istalim da ko mottalee maanaa ommatul. Waadil Qura nag, wax nanu Xaybara, Xaybar lañ ci warte. Xaybar nag xase xare bu garaawa ngoog boo xam ni ñooy boroom Madina bu rëy la, njëndi bu rëy bu am ay tata, ay xusun, am ay mazaari, ay tooli mbay yu doy waar. Te itam 8 burut la ci Madina, moom sore na. Su ko defee xanaa boog day daal di nekk lu jege 100 kilomètre. Waaw, ndax 8 burut barit bu ne du 12 kilomètre la am. Su ko defee juróom ñetti 90 ak juróom, maanaa 90 la ak 6. Loolu kon 100 kilomètres yu manqué 4 la. Xaybar kat xaw na sore Madina. Nee na ci côté Cham la féete itam nag, gànnaar. Nee na Ibnu Isxaaq ne yonent ba alayhi salaatu wasalaam dafa génn ci catal weeru muharram tam xarit atum juróom-ñaareel ci gàddaay, nekk fa di leen Di xaasara dëkk ba lu mat waa 10 fan ak nangam, ba mujj def Yàlla may ko mu fatxu dëkk ba, gañe ko, maanaam notal ko, ubbi xisaar ba, maanaam ubbi dëkk ba daal. Am nañu ni mu ngi nekkoon ci cat atum juróom-benneel. Nee na loolu la wax, nettali nañu ko Malik, bu ñu ko itlaaqee Ibnu Anas lañ ci jublu. Nee na ci loolu la Ibnu Hazm it dogu ni loolu la. Nee na Xaafiz Ibnu Xajar am moom itam nee na wa raajixu ma dakarahu Ibnu Isxaaq, waaye li ñu jëkk a wax nee na moo gën di raajix. Nee na yonente alayhi salaam mu ngi ànd ak 1400, dégg nga, ñuy dox ak tànk, ak 200 fas, ànd ak Umma Salamata soxnaam, dégg nga. Nee na yonent bi tasaare raaya ya, jox benn raaya bu ñuy wax Uqaab, mu jox ko Xubaab Ibnu Munzir, kenn ci Lansaar, dégg nga, jox raaya Saad Ibnu Ubaadata, kilifa Xasraj, raayaam ba nga xam ne moo weex mu jox ko Ali. Nee na raayaat yépp nag, dégg nga, walam takun raayaatu illa bi Xaybar, wa innama kaanat alwiya. Alwiya ak raaya, xëy na alwiya liwaa yi ñoo gën a tuuti, jombul raaya da koo gën a rëy, ndax nee na liwaa yi, raaya yi moom Xaybar rek la ko defee, yi ci def ay alwiya la daan doon ay liwaa. Nee na loolu mooy gàttalu li nu ciy wax. Xare boobu nag ca la Aliyu rey jàmbaari Xaybar ja, xay ki ñuy wax Marxab. Kon Marxab wax ay daagu, wax ay seboom. Aliyun daagu ne ana alladi samatni ummi Haydara, ila axiri ma qaal. Mu teg ci umra, umratul qada. Umratul qada nag aw tur la wuñu ko ture tudde rek. Danañ ko xit umratul qadiyati, waaye jubluwuñ ci qadaa u fay umra gu ñu di ko fay, déedéet. Qadiya bi mu attente Quraysh ci loxol Suhayl Ibnu Amr, moom lañ ko léeg-léeg ñu ne umratul qadiyati, ma umra ak attewu ga mu atte diggam ak Màkka, wala ñu di ko umratul qada, qada bi maanaa atte, waaye du jegee ni fay bor. Ahada fiha Qurayshan, laa li annahu qadaun an al umrati allati sudda anha, déedéet, li annaha lam takun fasadat, yaquwul, te ndax moom yàquwul te naafila la woon, ndaxte umra sunna la, du farata. Kon nag yàquwul ba ñu di ko war a fay, nde bu ak aj yépp lu ci yàqu da nga koy fay, waaye kii yàquwul, dañu ko xisaar, yoon may leen ñu yeewi ko dem. Kaanat umratan taamatan, wa lida addu umara nabi sallallahu alayhi wa sallam arbaan ila an qaala. Mu ni ñenn am na ñu ni déet, nekkoon na kat qadaan, waaye loolu mooy li nu delloo anil umrati lula. Aywa, li nu waxoon ci xisa Xudaybiya tënkoon nanu ko ba noppi. Aywa, Xunayn kon it ci la moom itam ishaara ba xubat thumma wallaytum mudbirin thumma anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin wa anzala junuudan lam tarawha wa azaba alladina kafaru wa dhalika jazaau zalimin. Summa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin wa anzala junuudan lam tarawha. Loolu lépp yowmu Xunayn, dégg nga, ana ishaaraam xaswatu Xunayn. Nee na sallallahu alayhi wa sallama benn Xunayn benn xur la bu dend ak fi ñu wax Zil Majaas te marché daan fa ne. Am nañu ni Xunayn ndox la mu nekk diggante Zil Majaas ak Makka. Nee nañ doxu 3 fan la daal diggam ak Makka. Nee na kon jege na fu ñuy wax Taif, dëkk bu mag boobu la, capitale yi Saudi. Taif dëkk bu rëy la. Wa tusamma danañu ko xasatu Hawazin, ndax giiru Hawazin la fa doon dajeel. Xabila bu mag la ci arab. Lu ko waral, nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba mu paree ci fatxu Makka ak nooyal dëkk ba ba yeggal, te it la ëpp ci waa Makka daloon di tuub ci bis boobu. Nee na la daal ay kilifay Hawazin ak Saqiif ñu daal di dox ci seen diggante, Gisante, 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 daldi dajaloo nag, dajale mbooloo mu bare ni dañoo bëgg a xare jeeg jullit ñi. Nee na ka leen jiitu woon Malik Ibnu Awf lañu koy wax. Dégg nga, su ko defee nag yonent ba dal di génn jëm ci ñoom sallallahu alayhi wa sallam, jóge ca Makka, bisu samedi la fa jóge, 6 fan yu passé ci weeru kor yi. Nee na mu ngi ànd ak 10,002 ci ay jullit yu nar a xeexi. Ak dégg nga, nee na 10,000 ya yépp ci waa Madina la jóge. Dégg nga, 2,000 ya ñu tuub ci waa Makka, te ñoom la ñu doon at-tulaqa, ña yoneen bawoon Yàlla daal ngir lañu ko jéeb bokk ga ca Quraysh, muñ leen jéggal naa leen, fa antumu tulaqa, ñooñu nee na ca lañu. Ay alladina xalla anhum yowma fatxi Makka wa atlaqahum falam yastariqahum, jaamuloowu leen te boo demoon na ba sañoon leen a def ay jaam. Aywa, ñooñu nag nee na 10,000 yooyu ak ñaar nag la toppe woon Xunayn. Li ca xew alquran nettali ko mooy laaya yooyu nu jàng. Bare woon nañu bare goo xam ni kenn yonent ba dégg kenn ci ñoom ni ah tey laa nuxlabul yawma min qilla, tey de defe naa néew gu ñu nuy gañe ci xeex amut. Yonent bi nag sib na kàddu googu ba mu ko déggee mu naqari ko, ndax moom teewlu na ni gañaay innama huwa bi yadillah, qillatul adad du tee gañ. Seetal Badar. Badar 313 la ñu woon ñu ñu doon dajeel di xawaalay 1000 junni, te teewul ñu gañ. Loolee naqari ko la yonent taxoon muy wax, Yàlla feeñal ko ci. Falam tuxni ankum shay'an wa daqat alaykum al ardu bima raxubat. Yéefare ba ñu ne dill yoon wu jëkk, ñoom dañu leen a gañ-gañ goo xaani gannaaw ga maar day taali, jullit ji di daw ñoom ci seen bopp ba Yàlla wasaf na ko ni wa daaqat alaykum al ardu bima raxubat, suufu Yàlla bi li mu yaatu yaatu maa saatiha mooy bima raxubat, ànd ak li mu yaatu yaatu xat na ci yéen kere, ndax fu waay daw jëm defe na ne du raw mukk. Waaye nag summa anzala allahu sakinatahu ala rasuli waan yonent bi moom musta bokk ca tiit ma, ma ngi taxaw yor baxlaam, dégg nga ni kile Abbas wooteel, wooteel, mu woote ca kaw, woote ca kaw ba nit ñi dégg ko, door a wàññi ku dellu si nag. Yàlla defal leen ñu mujj gañ nag di reeka jàpp ka, loolu lépp daanañ ko xawoon na ci yow Xunayn. Kon Xunayn bokk na ci xasawaat yi ñuy wa Taif ak bisu Taif mooy dëkk bu rëy boobu. Taif nee na dëkk la boo xam ne bu rëy la, ñetti marxala la wala ñaari marxala, doxu 2 fan ci Makka, féete penku. Waaw, dëgg la, penku la féete, ndax soo nee Arafa, dégg nga, autoroute ba jëm Taif yaa ngi koy gis mu den, ma nga jaar fa Arafa dem. Penku la féete te Arafa penku Makka la ne. Nee na inab bare na fa torop ak fruit. Yonent dox jëm ca ci weeru kori atum 8 ba mu génnee ci Xunayn, foofa la daldi wuti. Nee na mu xanaa im ya yëpp mu ngi ko téyee ci barab bi ñuy wax Ji'irraana. Ji'irraana, dégg nga, jiital Xaalid ibnul Walid mu nekk ci njiitu kanamu lël bi. Nee na wa kaanat Saqiif lammaan hazamu, ba ñu dawee min Awtaas, daxaloo ñu dugg xisnahum bi Taif, waramawhu, ñu réparé ko, defar ko bu baax, wa axlaquhu, ñu tëj ko alayhim ci seen kaw, baada an adxalu fiihi maa yuslihuhum min alquuti li sana. Dajale nañ ci seen alal lu ma dund ren ba déwén ci seen xisn boobale, dugal ko fa, réparé ko ba mu dëgër, ñu dugg ca biir tëj ko, garde fa ci alal lu leen mën dundal déwén, ndax lu xisaar bu yàgg-yàgg mu jàpp ni jullit ñi danañ mujj dem. Wa tahayya'u lil qitaal it, daal di defaru pour xeex itam, di sànni seeni fett ak yooyu. Wa saara nabi sallallahu alayhi wa sallam fa marra, mu romb fi tariqihi, ci yoonam, bi qabri Abi Rigal, waa ji ñu doon wax Abi Rigal, te ñooy mooy bàyyu sa waa Saqiif fi maa yuqaal, fastaxraja minhu xusnan min dahab, maanaam mu jëne ca benn baaru wurus. Wa saara baada dalika xata nasala qariban min alxisn hunaka faramul muslimina Bi nabli, ñu sànni jullit yi ay fett, sànni gu tara tar, ka annahu rajulu jaraat, maanaam mboolo fett yu mel ne mbooloom ay njéréer yu sur ci seen. Xataa usiba qawmun min al muslimin, gaañ nañ ci ay nit ci jullit ñi ci ay jam-jam. Wa qutila minhum 12, ñu rey ci 12 jullit minhum, bokk na ca Abdullahi Ibnu Abi Umayyata. Ñu sànni Abdullahi Ibnu Abi Bakr, ñu jam nañu ko ca moom itam. Fa xaraja, dégg nga, fan damala summa naqada baada zalika fa maat. Abdullahi Ibnu Abi Bakar it ca lañu ko jam-jam boo xam ne demoon na bay wër, gannaaw ga mu wunnewaat ba daal ca la dee xam jaay fi xilaafati abi. Gannaaw yonent ba bàyyam ne ci xilaafa gi nag la góom boobe, jam-jam boobe wunnewaat ba mooy sababu dem. Nee na yonent dal fay jóge dem ca barab fi jàkkee Taif ji na gannaaw gi tey ma ngi ànd ak ci soxnaam Umma Salama ak Zeynaba de mu nee na, dégg nga, mu dal leen di sampal foofee xayma bi, tant bi. Nee na daana julli booba baynal qibla, baynal qubbatayni, diggante ñaari qubba yooyu, dégg nga. Aywa, dégg nga, nee na mu téye leen fa 18 fan ca xisaar ba. Aala bi ñu daan wax man janiq, ñu daan ko sànnee ay xeer, booba jëfandikoo nañu ko ci bis boobu. Mu nee na mooy premier man janiq boo xam ne ci lislaam sànni nañu ko. Man janiq nag mbaq lañu ko mën tudde, waaye lu ñu daan liggéey aala bu ponkale boo xam ne ngandu doj nga ciy teg, suñu ko tiiree rek mu sànni ko, waaye loxo du ko mën sànni. Nee na daal rey nañ ci ñoom ay góor. Yonent bi, dégg nga, mu daal di sant ni nañu dagg seen inab yi, nañu leen dagg te nañu ko lakk. Ñu jullit ña daal di def loola, dagg ci lakk ci lu bare, dégg nga. Gannaaw ga ñu ñaan ko ne ko waay teen ko fee bàyyi ngir Yàllaa ko bokk. Ñu ñaan ko yonent alayhi salaatu wasalaam ni ki man day danaa ko bàyyi ngir Yàlla akuk bokk. Daldi ni bàyyi leen, bàyyi leen dagg gi ak yàq gi. Ayuma abdin nazala min alxisni wa xaraja ilayna fa huwa xurrun. Mu ne bépp jaam nag bu génne ci tata ji dikk ci nun gore na. Ah, dégg nga, nee ñu fa xaraja minhum bidata achara rajulan, 10 góor ak nangam génn, fihim Abu Bakrata. Dégg nga, am na ñu ni fu ñu sëñ bi wax Muxlataay, nee na déet, 23 ñoo génn ci ay jaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam goreel na képp ku wàccoon ci ñoom. Nee na su ko defee wa dafa kulla rajulin ci ñoom ila rajulin min almuslimina yuamminuhu, fa shaqa zalika ala ahli Taif mashaqatan shadidatan, walam yuzin lahu sallallahu alayhi wa sallam fi fathi Taif. Yàlla defalu ko mu mën a def fathu Taif. Wa amara Umar ibn al-Khattab fa adina fi nnaasi bi rahil. Umar ni yonent nee na nañu dellu. Fa dajja naasu min zalik, nit ñi am lu leen tiis ci dellu te fatxu amul. Fa qaalu narxalu walam yuftax alayna Taif. Fa qaala alayhi salaatu wasalaam faxdu ala alqitaali, kon na ngeen xëy dellu ci xeex bi, ndéem bëggu leen a def, dellu leen ci xeex. Nee na ñu xëy dellu ca xeex ba, fa asaaba almuslimina jiraaxaatun, ay jam-jam yu metti dal leen ca te mënuñu ko fat. Fa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam lana, mu ni inna qaafiloon, ñuy dellu lanu inchaa allahu taala. Fa surru bi dalika, gaa jullit ñi mujj kontaan ci loolu, daal di nangu. Wa jaalu yarxaluuna wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yadxaku. Yonent gi ree ne ah, gaa ñi sonn nañ, démb waxoon naa ñëpp ni am lu leen naqari, tey ma wax ko ñëpp daal di nangu. Loolu daal ci xisab xisnu ba neexul woon ubbi wuñu ko daal. Tabuk li roomin fi qusurihimi, bokk na caat xaswatu Tabuk ku mu ko doon xeexal, xare bu réy bu sore jëy mooy jaysul ushra. Li roomin, Room la doon xeexali, fi qusurihim, ca seen tabax yu rëy yeju aada woo tabax. Tabuk nag mooy jaysul ushra, waxtu cooroon wu tàng xisaam. Anum Tabuk Mooy li Alquran: walakin baudat alayhim shuqa law kaana aradan qariban wa safaran qasidan lattabacuuk walakin baudat alayhim shuqa. Nee na Tabuk ay xaswatu Tabuk, nee na makaan la maaruuf bu ñu xam, wa huwa nisfu tariqi al madinati ila Dimashq. Sore na Dimashq Sham, nee diggam ak Madina Tabuk mooy xaajale ba, sore na du dëgg. Nee lam yakun fi aamiha gayruha, at moomu nag Tabuk rek lañ ci def xaswa. Nee na walam yaxzu sallallahu alayhi wa sallam baadaha xata tuufiya, gannaawam demaatul ci xaswa ba nu mu génne àddina. Aywa.